Buur ne walaqad karramnaa, teral nañ bani aadama, doomu aadama, wa hamalnaahum, ma yenu leen, fil barri, ci jéeri ji. Jéeri buñ ko waxee mooy fi nga xam ne amul ndox. Jéeri dafa am, géej am. Jéeri ji moo nekk cinq continents yi. Amaat na tam géej, dégg nga, mu nekkaat amaat yeneen yu juróom yoo xam ne ñoo ci gën a mag. Moo tax mu ne Yàlla nag moo leen yenu ci jéeri ji, yenu leen ci géej gi, ndax fu ci nekk su ko neexoon mu pëttëxal ko ngeen yem foofu. Wal baxri, ak géej gi, boobu benn la ci xéwal yi. Mu ne wa razaqnaahum, maa wërsëgal doomu aadama, mina tayyibaat, ci yu teey yi. Wa faddalnaahum, maa leen gënale, ala kasirin, ci lu bëri, mimman xalaq naa, li ma bind, tafdilan, ak gënale. Mu ne bëri na lu fi nekk ci kaw suuf, doomu aadama moo ko gën, te man Yàlla maa def loolu. Dégg nga, yow ma na doo ah mu ne yow ma bis bi nga xam ne nad'u, danañ woo, kulla unaasin, bépp xeet dañ leen wooxee, bi imaamihim, ci seen njiit. Fa man uutiye, ku ñu jox, kitaabahu, téeréem, bi yaminihi, ci ndeyjooram, fa ulaa'ika, ñooñu, yaqra'una, danañu jàng, kitaabahum, seen téere, wala yuzlamuna, defut leen wàññil, fatilan, lu toll ni fatil. Te fatil, dégg nga, mooy mbubb si nga xam ne moo wër tàndarma bi. Mu ne wa man kaana, ku nekk, fi haasihi, ci àdduna bi, ama, di gumba ba nangu huta xool li ko Yàlla sant, fa huwa, moom, fil axira, ci àllaaxira, ama, day gumba. Yàlla ne képp koo xam ne nangu hoo gis dëgg Yàlla ji fii, booy dekk yawmal qiyaam da ngay gumba. Waxaat na ko su suratu Taaha, dégg nga, bu ñu fa yeggee incha Allah. Mu ne wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawmal qiyamati ama. Nee na bu ñu koy dekkal day gumba. Kon mu ngi noonu. Mu ne wax wa adallu, moo gën a sànku, sabilan, yoon. Mu ne wa in kaadu, jege woon nañ, la yaftinuunaka, di la fitnaal, anillazi, ba wëlis li nga xam ne aw xay naa, wax yu nañ ko, ilayka, jëm si yow, dégg nga, li taftariya, ngir nga sosal, xalay naa, si ñun, xayrahu, lu bokkut ak li la Yàlla sant. Waaye mu ne ko yow tuuti rek ñi sànk la ba bàyyi loola li nga jàpp. Mu ne wa idan, konoon soo bàyyi woon lu baax li nga jàpp, la taxasuuka, ñu jàppee la, xalilan, xarit. Bëri na koo xam ne yoon wu baax wa mu jaar moo tax bëriwut ay xarit, waaye bis boo ko baxoon rek bëri xarit. Moo tax Yàlla ne ko yow yonent bi, li nga jàpp nii moo tax bëri hooy xarit, waaye soo ko bàyyi woon rek, wa idan, konoon la taxasuuka, ñu jàppee la, xalilan, ngay nekk xarit. Kon nag soo bëggee am ay xarit yu bëri, bëgg Yàlla nekk sa xarit, loolu moom du yomb. Yàlla nekk sa xarit ba pare nga amaat xarit yu bëri, mënul nekk. Moo tax yonent bi bëri wutoon ay xarit. Mu ne walaw laa an sabatnaaka, lu teewoon ñu saxal la, laqad kitta, ko noon jege woon nga, tarkunu, di jeng, ilayhim, si ñoom, shay'an qalilan. Yàlla ne su ma la dëgëralu toon dimbale la, konoon da nga jeng tuuti par tuuti ba yegg si ñoom. Tuuti par tuuti mooy lan? Tey nga soloo ni ñuy soloo, bu subaa nga waxee la ñuy waxee, bu ëllëgee nga def la ñuy def rek. Waaw, tarkunu ilayhim shay'an qalilan qalila. Waaye mu ne ko wallahi yow Muhammad mii, gis nga tey, isan, konoon, la azaxnaaka, danaa la mosal, difal xayaati, lu ñu fulandi si mbugalu àdduna, wa difal mamaati, ak lu ñu fulandi si mbugalu àllaaxira. Yonent bi la Yàlla wax de, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñun, mu ne ko bis boo toppoon say xarit bañ tourné la, jaare la si beneen yoon bu bokkut ak bi ma bëgg, idan la azaxnaaka difal xayaati wa difal mamaati. Mu ne ko nag bu boobaa doo am ku la dimbale. Su ma laa tajidu, too fekk, lakka ñeel la, alay naa, si ñun, nasiran, kenn ku lay dimbale. Waaw, konoon doo am kenn ku lay dimbale. Mu ne wa in kaadu, jege woon nañ, la yastafizuunaka, di la yëjj, dégg nga, di la génnee kay, minal ardi, ci suuf. Jege woon nañ la di la dàq si asis suuf si Madina, li yuxriju ko, ngir ñu génnee la, minha, si foofa. Mu ne wa idan, konoon, laa yalbasuuna, ñoom duñu sax, xilaafaka, sa ginnaaw, illa qalilan, lu dut lu tuuti. Jërëjëf, jazaakumullahu xayran, yal na Yàlla fay. Dégg, Yàlla nangu lépp. Idan la azaxnaaka dixfal xayaati wa dixfal mamaat. Mu ne wa in kaadu la yastafisuunaka min al ardi li yuxrijuka. Mu ne ko gis nga, est-ce que xam nga ne léeg-léeg jaamu Yàlla bu sell nekk ak yow, Nga fexe ba mu génn, waaye bis bu génnee fitna ñëw sa kaw. Mu ni ko gis nga ñoom fexe woon nañ ba génnee la Madina, waaye bis buñ la fa génnee woon, booy jàll balaa ngaa yegg fa nga jëm, mbugal mi wàcc seen kaw. Nitu yonent Yàlla Lóot yi, loolu moo leen daloon. Keroog bi Lóot génnee rek sa fajar ga ba muy génn rek la Yàlla yëkkati suuf si rek këpp ko seen kaw. Waaw, mu ne ko nag yow yonent bi ñu ngi la doon bëgg a génnee, waaye bis boo génnoon, booy génn rek mbugal mi dal seen kaw. Dégg wa izan laa yalbasuuna, du ñu sax xilaafaka sa ginnaaw illaa qalilan. Mu ne sunnatallahi, lii baaxu Yàlla la, dégg nga, sunnata man kay mooy baaxu ñi nga xam ne xad arsalnaa yónni woon nañ xablaka li la njëkk min rusulina suñu nent. Wala tajidu doo fekk li sunnatina suñu baax taxwilan mu nekk lu ñu soppi. Aqimi na nga taxawal asalaata julli li duluki samsi fu jant bi di jéngee ila xasaqi layli ba digg guddi gi. Gis nga boo amul montre dafa am nu ñuy xoolee heure julli. Moo tax boo xoolee Sénégal heure yi ñuy taxawal julli muy tusubaar, heure bi ñu koy julli day fekk tusubaar dugg na bu yàgg. Tàkkusaan tam heure bi ñu koy julli day fekk li ëpp tàkkusaan day fekk mu dugg. Ndax tusubaar ni ñu koy xoolee jot na wala jotul mooy ker gu ne su commencé tourner jàkkaarle penku tusubaar jot na. Loolu mooy lan? Tey bu fekkee ne yow sa miir bi dangaa ñëw ci penku miir bi nga gis ne ker gi mu ngi commencé génn jëm penku rek, xamal ne tusubaar jot na. Mooy la ñuy tuddee jant bu jeng. Xam nga ker suba teel côté bu muy féetee xarfu, bu ngoonee buñ demee ba digg bëccëg boo ñëwee ci miir bi côté bii du am ker, côté bee du am ker, booba jant bi mu ngi ci digg néeg bi. Yow itam boo taxawee da ngay gis sa takkandeer bi yaa ngi dëgg bopp bi, sa côté bi amul takkandeer, côté bee amul takkandeer, booba tusubaar jotagul. Waaye boo demee nag ba nga xam ne jant baa ngi commencé bàyyi sa bopp bi, takkandeer bi di commencé génnee ci beneen côté ba, foofu la tusubaar commencé.
Mag ñi daal nañu ko nattee tànk.
Jeex na.
Mag ñi gis naa mag ñi daan def ñetti tànk.
Ñetti tànk muy ñetti jéego. Jeex na, ñetti tànk nii.
Ñu buñ ko defee ñu tusubaar.
Beneen bi mooy tusubaar fan la jeexee première waxtoom, mooy takkandeer boobu nga xam ne dafa tourné. Xam nga ba muy tourné dana ànd ak lu tolloog 5 ba 10 centimètres. Léegi nag loolu soo ko dindee la ca def da ngay xool yow sa taxawaay ni mu toll. Su takkandeer bi demee ba tolloog noonu rek tusubaar première waxtoom jeex na, muy muxtaar bi, tàkkusaan foofu la commencé. Maanaam yow boo taxawee léegi nii xool gis ne sa takkandeer bi war naa tolloo ak yow, sa takkandeer bi guddaay bi suñu génnee woon bopp bi, maanaam ba muy jéng lam génnaale, kon mooy daanaka bopp bi suñ génnee woon loolu takkandeer bi yow maanaam fekkee yow 1 mètre nga, takkandeer bi léegi war naa mat 1 mètre. Fekkee 1 mètre et demi nga, takkandeer bi war naa mat 1 mètre et demi. Kon tusubaar première waxtoom jeex na muy muxtaar, daroor yu mooy commencé, tàkkusaan commencé foofu. Nga ne waaw tàkkusaan première waxtoom kañ lay jeex? Ñu ne takkandeer bi bu demee ba mat la ñaar, nga xam ne yow sa takkandeer bi fekkee 1 mètre nga, takkandeer bi léegi war naa mat 2 mètres. Kon su boobaa nag ñu ne ah heure bi jot na. Loolu na natt ko nag yomb na, mën nga ko bañ a xool sa bopp. Bu la neexee da ngay jël benn bic nga taxawal ko. Boo jëlee bic bi taxawal ko, takkandeeram bi tëdd, nga jël beneen bic teg ci takkandeer bi, nga xool ñaari takkandeer yi bu gën a gudd, nga xool ba xam big bi nga tëral ndax yegg na ci takkandeeru big bi taxaw fam yegg. Su fekkee yegg na fa te ñaari big yi ñoo tolloo rek, mu wóor la ne tusubaar jeex na, première waxtoom jeex na, deuxième waxtoom moo dugg. Léegi nag deuxième waxtu bi muy daroor yi, muy tusubaar ak tàkkusaan, ñoom ñaar seen waxtu ñoo ànd ak continuer ba jant bi so. Foofu sew sew bu ngi ci war a jàngee mooy tusubaar tàkkusaan seen ñaari waxtu yépp balaa jeex jant bi day so. Kon fekk jant bi soxut booy julli tusubaar doo yéene fay. Maanaam tey yow da ngaa sàggan julli hoo tusubaar ba 6 heures jot nga bëgg julli tusubaar, da ngay ñëw taxaw yéene julli tusubaar waaye doo yéene fay tusubaar. Léegi nag soo demee ba jant bi so ngay soog a julli tusubaar wala tàkkusaan, balaa ngaa julli da ngay yéene fay tusubaar. Kon première waxtoom ak deuxième waxtoom bu jeexee nga nar koo julli, doo ñëw rek ne ma julli tusubaar, déedéet, da ngay yéene fay tusubaar ndax jant bi xas na so. Tàkkusaan tam bu jant bi soxee boo ko naree julli da ngay yéene fay tàkkusaan. Boobu beneen la. Ma indi beneen bi.
Beneen bi mooy dangaa dem sa àll ba, sa toolee nga nekk di liggéey, tàkkusaan jot, sa ndox jeex na, nga war a julli, mayuñ la nga tiim. Su fekkee wóor na la ne fekk ba jant bi di soxee da nga yegg sa kër, kon du amoo droit tiim. Même tusubaar laa la wax, tusubaar su fekkee ne wóor na la ne balaa jant bi sox da ngaa nekk sa tool yi di liggéey, te wóor na la ne balaa ngaa yegg sa kër ga, balaa ngaa yegg sa kër ga jant ba du sox, kon su boobaa amoo droit tiim sa àll ba ne da ngay julli tusubaar. Dañ lay wax ne la bàyyil. Moo tax borom Ibnu Ashir waxoon la ko, axiruhu li raajin ayisun faqat awaluhu wal mutaraddidu wasat. Mu ne yow mi yaakaar ne da ngaa am ndox, da ngay yéexee tiim ba sa mujjig daruuri yëba. Leer na. Kon nag waxtu julli yaa ngi noonu. Aqimi salaat li duluki samsi ila xasaqi leyli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhudan. Dégg mu ne aqimi na ngay taxawal asalaata julli li duluki samsi si jéngug jant bi, loolu mooy indi waxtu julli bëccëg yi, ila xasaqi layli dem ba guddi ga lëndëm. Mu ne wa qur'aan al fajri, del jàng alqur'aan yi fajar. Moo tax mag ñi dañ ko fonkoon, jàng alqur'aan fajar. Te nag soo koy jàng ci ngay gën a mokkal, waaye ci la tiyaabo bi di gën a rëy. Xam nga lu tax? Malaaka yi fi nexoon ci guddi gi war a ñibbi fajar, ñoom dañ koy bind ne diw de bañ fay jógee ñu ngi ko bàyyi muy jàng alquran. Malaaka yi xëy si itam bind ne diw ñu ngi ko fekk muy jàng alquran. Kon yow da ngay am tiyaabo malaaka yi guddi yi bind ko, malaakay xëy yi bind ko. Moo tax mu ne wa qur'aan al fajri, inna qur'aan al fajri, nekk alquraan yi fajar, kaana nekk na mashhudan li lu ñuy seede, mooy malaakay guddi yi ak yu bëccëg yëpp dañ koy fekkee. Mu ne wa mina layli, lenn ci guddi gi nag, fa tahajjad, dee ko naafila. Mu ne del naafila guddi bii, del julli naafila tan, mu nekk naafila lakka ñeel la, mooy mu nekk ndollant. Mu ne xasaa, gis nga képp koo xam ne da nga bëgg bu ëllëgee boo dekkee Yàlla dekkal la nga am place bu ñu sant Yàlla, day del naafila guddi. Moo tax mu ne xasaa mën na nekk an yabasaka, mu dekkal la rabbuka sa borom, maqaaman, place boo xam ne dégg nga mahmudan bu ñu sant la. Yal na Yàlla yombalal ñu. Même buy ñaari rakk, ah may naafila bi, même buy ñaari rakk. Yonent bi nee na xayrul umuri adwamuha wa in qalla. Nee na mbir daal ba sa gën mooy bi nga saxoo, donte dafa tuuti, donte dafa tuuti. Kon buñ ne naafila guddi, même buy ñaari rakk, naafila guddi la. Waaw. Mu ne waqul, da ngay wax nag, rabbi yow sama borom, adxil nii, yal nag ma duggal, madxala sidqin, dëgguwaayu dëggu, wa axrij nii, yal nag ma génnee tam maxraja sidqin, mooy fu may dugg daal yal na nekk dëgg, bu may génnee tam noonu. Wajxal lii, yal nag ma def, min ladunka si yow, sultaanan lay, nasiran muy ak dimbal. Waxul yow waxal Muhammad ne jaa a ñëw na alxaqu dëgg, wa zahaqa dañ na albaatilu caaxaan, inna albaatila naka caaxaan kaana nekk na dégg nga zahuqan nekk lu ñu far, mooy lu dañ. Dégg mu ne dëgg ñëw na, caaxaan dem na. Wa nunazzilu danañu wàccee min alqur'ani ci alquran maa huwa loo xam ne moom shifaun luy saafara la. Dégg nga Yàlla ne danaa wàccee ci alquran loo xam ne day saafara dënn yi, waaye di saafara feebar yi. Wa rahmatun mu nekk yërmande lil muminina ñi gëm. Wala yazidu du dooli nag azalimina tooñkat yi illa xasaaran lu dul perte. Mu ne wa iza an'amna bu ñu xéwalee alal insaani si doomu aadama, arada mu dëddu, wa naa mu sori, bi jaanibihi si ay wàllam. Wa iza masawu bu ko laalee acharru aw ay, kaana nekk na ya usan di naagu. Qul waxal ne kullun ku mu si lu baax ak lu bon yaamalu day def ala shakilatihi si yoonam rek la jaar. Lu baax lu mu si mën a nekk rek, lu neex ak lu naqadi yépp si ndigal rek lay demee. Fa rabbukum seen borom ahlamu xam na bi man huwa kaa moom ahda moo gën a gindeeku sabilan yoon. Wa yasalunaka dañ la laaj xani ruux. Ruux Yàlla moo ne ko yonent bi danañ la laaj ruuxu, waaye buñ la ko laajee waxal ne ruuxu daal mbiru sama borom la. Waaw, xul waxal ne ar ruuxu ruux min amri rabbi, mu ngi jógee sama mbiru borom. Yàlla nag nee na kon foofu rek ngeen ci mën a yem. Wa ma utiitum joxuñ leen minal xelmi ci xam-xam illa qalilan lu dut lu tut. Wala in shi'na bu ñu neexoon la nazhabana dañuy demal billazi ci li nga xam ne aw xëy naa wax yu nañ ko ilayka jëm si yow. Su boobaa su ma laa tajidu doo fekk laka ñeel la bihi sa loola alay naa si ñun wakilan ko la si garanté.
Illaa rahmatan, lu dul yërmande, min rabbika, bu jugee sa borom. Inna fadlahu, na ko ngërëmu Yàlla, kaana nekk na alayka si yow kabiran di lu màgg. Qul waxal ne la in ijtamaxati su dajee woon al insu nit ñëpp wal jinnu ak jinne yëpp ala an yatu ñu indi bi misli hada al qur'ani lu mel alquran ji, laa yatuuna du ñu indi bi mislihi lu mel noonu, walaw kaana donte nekk na baaduhum ñenn si ñoom zahiran di dimbale li ba'din ñeel ña. Wala qad sarrafnaa leeral nañ li naasi ñeel nit ñi fii hada al qur'ani si alquran ji min kulli masalin bépp misaal, fa aba bañ na aksaru naasi li ëpp si nit ñi, ñoom tànnuñu illaa kufuuran lu dul ak weddi. Waxaalu ñi ngay wax naan lan nu'mina duñu gëm lakk ñeel la xataa tafjura bata nga ballalee la naa ñeel ñi minal ardi si suuf yambuan ay sewnde, aw takuna wala nekk lakk ñeel la jannatun tool min naqilin si ay tàndarma wa inabin ak raisin, dafa fatu fajjira nga ballal al anhaara ay dex xilaalaha si biiram. Ñu ne duñu gëm yenent bi lu dul mu indi leen ay tool yoo xam ne moo ko moom, ballal si ndox nag tafjiran ak ballal, aw tusqita wala nga rosal asama asamaan kama zaamta comme ni nga ko lay ni nga ko njortoo ba wax ko, ni nga waxee ne Yàlla mën na wàccee mbugal wàcceel asamaan xale naa suñu kaw, loolu moom ëpp na di ci safan mu nekk ay dagit. Aw tati wala nga dikkee billahi si Yàlla. Moo tax wax juree rek la ñuy wax, ñu ne ko wala nga indi Yàlla. Mu ne wal malaayikati ak malaayika yi xibalan ñi jàkkar la ñoom, wala xabilan ñi jàkkar la ñoom, aw takuna wala mu nekk laka ñeel la baytu néeg min zuxrufin ci or, aw tarqa wala nga yéeg ci samaay ci asamaan. Mu ne ko daal yii nii daal benn nga ci mën a defee ñu gëm la, mooy nga am tool boo xam ne bu ñëpp di man di lekk la, nga def fa ay dex, wala nga indi Yàlla ñu jàkkarleeg moom, wala nga indi malaaka yi ñu jàkkarleeg ñoom, wala nga daane asamaan si suñu kaw, wala nga yéeg ci kaw asamaan. Te soo yéegee sax duñ ko gëm de, lu dul nga indiwaale ab téere bu jógee si asamaan mooy tax ñu gëm la. Loolu lañ ko wax. Mu ne ko aw tarqaa wala nga yéeg fi samaa yi si asamaan, wala nu'mina du ñu gëm sax de lu ruqiyaka sa yéeg, xataa tunazila ba nga wàccee alaynaa si ñun kitaaban téere boo xam ne naqra'uhu dañ koy jàng. Qul waxal ne subhaana rabbi sell ñeel na sama borom, hal kuntu déet may nekk illaa basharan lu dul mbindeef, rasulan ndaw. Wa ma manaxa naasa terewut nit ñi an yuminu ñi gëm is jaa'um ba mu leen dikkee alhuda njub, illaa an qaalu lu dul ñuy wax rek naan abaaxata ndax day yónni allahu Yàlla basaran ndaw rasulan, basaran mbindeef rasulan muy yenent. Yàlla nee na kiiraay bi gën a rëy mooy kiiraay bii shuhudul mumaasala, nga ne diw nit la comme man, day lekk comme man, yamshi fil aswaaq yi, day dox ci marché yi, dégg nga, day dem ci toilette yi, day def nangam. Gis nga loolu dana tax doo xam waliyu, dana tax doo xam yenent, ndax Yàlla nee na defuma benn yenent du lekk du naan, yenent dana lekk dana naan, yenent dana ñàkk, yenent dana dem marché, yenent dana liggéeyi, yenent dana dem ñaani dépense, loolu yëpp yenent dana ko def. Léegi nag loolu boo ci xoolee yenent doo xam yenent, boo ci xoolee waliyu doo xam waliyu. Kul waxal ne law kaana bu nekkoon fil ardi ci suuf malaikatun malaika yamshuna di dox mutmainina di dal, mu ne bu fekkoon ne ay malaaka dëkk ci suuf, konoon kay la nazal naa ñi wàccee alayhim ci ñoom malakan malaaka rasulan mu nekk ndaw mina samaay mu jógee ci asamaan. Waaye comme ay nit a fi nekk kay duñu yónni lu dul nit. Waaw, mu waxaat suratu An'am ne walaw jaxalnaahu malakan la jaxalnaahu rajulan, mu ne su doon malaaka laa yónni itam bu ñëwee balaa wax ak yéen dana soppeeku nekk nit soog a wax, kon kay wala labasna alayhim maa yalbisuun. Ma ciy joxe misaal rek, tey jii nii ci jàkka jii nii ñu toog di jaamu Yàlla nii, Yàlla bu fekkoon gaynde la fi yónni nii muy ñëw si ñun, kuy taxaw? Kenn du taxaw. Waaw, léegi nag bu Yàlla yónnee loo ñemewut doo taxaw. Moo tax Yàlla buy yónni day yónni koo xam ne da nga koo xam ñeme ko, mu ñëw wax ak yow si làkk bi nga dégg nga xam ko. Waaye buy yónnee yénente boo xam ne ni nit ñi ñemewuñ ko, dañuy daw, wala bu ñuy daw tam bu ñëwee lépp lu mu leen wax leen koy imposer, ndax dañ koy ragal ba dañ koy def force, waaye du nekk topp si tey bakkan. Waaw, comme nag ay nit a fi dox, Yàlla yónni nit. Kul waxal ne kafaa doy na billahi si Yàlla shahidan muy seede bay nii sama diggante wa baynakum ak yéen, innahu naka Yàlla kaana nekk na xabiran di aji xam, basiran di aji gis bi ibaadihi si jaamam yi. Moom dégg nga mu ne wa man yahdillahu, koo xam ne Yàlla gindi na ko, fa huwa moom al muhtadi mooy ko gindee ko, Yàlla nañu Yàlla gindi. Wa man yudlil ku mu sànk falan tajida doo fekk lahum ñee leen awliya kuy méngoo seen mbir min doonihi ko bokk te Yàlla. Wa naxshuruhum dañ leen pang yawmal qiyamati ke rek yawmal qiyama ala wujuhihim seen kanam yi, hum yan ñii gumba, wa bukkuman di lu, wa summan ñii tëx, ma waahum seen tàppuwaay jahannama, Yàlla ñu si Yàlla musal. Kullama xabat Saa yu demee ba dal, zidnaahum, ñu dooli leen, saxiiran, lakk. Bu demee ba safara si wàññeeku rek, ñu dolli waat. Zalika, loolu, jazaauhum, mooy seen fay, bi annahum, ndax ñoom, kafaru, weddi nañ, bi ayatina, suñu aaye, wa xaalu, ñu ngay wax naan, a ida kunna, ndax bu ñu nekkee, izaman, di yax, wa rufaatan, yu funa, a inna, ndax ñun, la mabxuusuna, ñu ñuy dekkal lañ, xalqan, bind boo xam ne, jadidan, bu bees la. Awalam yaraw, kanaa gisoo, anna Allaha, nak Yàlla, allazi, mooy ki nga xam ne, xalaqa samawaati, moo bind asamaan, wal arda, ak suuf, qaadirun, aji man la, ala an yaxluqa, mu bind, mislahum, ñu mel ni ñoom, wa jaala, def na, lahum, ñeeleen, ajalan, dele, laa rayba, de sikk, fii sa dele ba, fa aba, bañ na, azalimuuna, tooñkat yi, ñoom tànnuñu, illa kafuran, illa kufuran, lu dul weddi. Xul, waxal ne, law antum, su fekkoon ne yéen, tamlikuna, da ngeen moom, xasaa'ina rahmati rabbi, mangasinu yërmande sama borom, isan, konoon, la amsaktum, da ngeen ko jàpp, xasyatal infaq. Yàlla ne mangasinu Yàlla yi, su ma ko dénkoon doomu aadama, danañ ko téye ba duñ ko jox nit ñi. Wa kaana, nekk na, al insaan, doomu aadama, xatuuran, ko nay, nay gu jéggi dayoo. Wala xad aataynaa, joxoon nañ Muusa, tisa ayatin, juróom-ñeenti kawtéef, bayyinaatin, yu leer nag. Yooyu nag jàngoon ngeen ko sa suratul, dégg nga, Laaraaf, jàngoon nañ ko fa. Te bokkoon na si mooy yet wa ak mbënn ma ak jiraat ba, dégg nga, njéeréer ya ak teeñ ya ak sax ya ak mbottu ya ak deret ja ak seen kanam ya ñu effacé woon ak ati bekkoor ya leen Yàlla defoon. Mu ne fas allaajal bani Israila is jaahum, ba mu leen dikkee, fa qaala, wax na, lahu, ñeel leen Firawna, ni inni naka man, la azunnuka, njort naa la, yaa Muusa, mashuran, ku ñu njabar nga. Qaala Muusa ne ko, laqad alimta, yaa gën a xam ne, ma ansala, wàcceewul, haulaa'i, kéemtaan yi, illa rabbu samawaati, ku borom asamaan, wal ard, ak suuf, basaira, muy ak xamale. Wa inni naka man, la azunnuka, njort, xam nga dana ko, wa inni la azunnuka yaa Muusa mashuran, moom it mu tontoo ni mu ko waxee rek, la azunnuka, njort naa la, yaa Firawna, masburan, ku ñu alak nga. Fa araada, bëgg na, an yastafisahum, mu génnee leen, minal ardi, si suufi, fa axraqnaahu, labal naa ko, wa man maahu, an ña ànda moom, jamihan. Wa qul, ndëng, wa qul naa, wax nañ, min baadihi, ginnaawam, li bani Israila, ne uskunu, dëkkee leen, al arda, suuf si, fa iza jaa, bu ñëwee, waxdul axirati, dig bu mujj ba, te mooy yowmal qiyam, ji naa, dañ def, bikum, si yéen, lafiifan, ngeen nekk, dégg nga, mbooloo. Mu ne wa bil xaqi, si dëgg, anzalnaahu, si lañ ko wàccee woon, wa bil xaqi, si dëgg, nazala, si la wàccee. Bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala. Aaya la bu baax, ndax suñu wayjur danañu ko doon wax, mu ne su fekkee ne da nga julli ba pare, heure boo jullee ba pare, jàng ko, tafli ko say cër, doo paralysé. Wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal. Wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal. Wa ma arsalnaaka, yónni huñ la, illa mubashiran, lu dul ngay bégle, wa nasiran, di xuppe, wa qur'anan, alquran la joo xam ne, faraxnaahu, teqale nañ ko, li taqra'ahu, wala nga ne leeral nañ ko, li taqra'ahu, ngir nga jàng ko, xala naas, si nit ñi, xalaa muksin, si ak sax, wa nazzalnaahu, wàccee nañ ko, tanzilan, ak wàccee. Qul, waxal ne, aminu, gëm leen, bihi, si moom, aw laa tu'minu, wala ngeen bañ koo gëm. Inna allazina, naka ñi nga xam ne, wuutu, joxeef nañ leen, alxelma, xam-xam, min qabli, li ko jiitu, iza yutla, bu ñu jàngee, alayhim, si ñoom, yaqiruuna, dañuy rot di wàccee, lil azqaani, ñel seeni lax, sujadan, di sujud, wa yaqulun, dégg nga, wa yaquluna, ñuy wax, subhaana, sell, rabbina, ñel na suñu borom, dégg nga, in kaana, nekkoon na, waxdu rabbina, digu suñu borom, la maf'ulan, di lu ñu def. Wa yaqiruna, dañuy rot, lil asqaani, ñel seeni lex, dégg nga, yabkuuna, ñu jooy, wa yasiiduhum, mu dooli leen, xusuwaan, ak toroxlu. Allah. Dégg nga? Mu ngi noonu. Qul, waxal ne, ud'u, woo leen, Allaha, Yàlla, aw ud'u, wala ngeen woo Arrahman. Xam nga gaa yi dañ daan jaamu Yàlla naan, yaa Rahman, yaa Rahman, yaa Allah, yaa Allah. Gaa yi ne, ah, yéen kay am ngeen yàlla yu bëri. Léeg-léeg ngeen ne Allah, léeg-léeg ngeen ne Arrahman, léeg-léeg ngeen ne Arrahim, yéen ngeen ne Arrahim, Almalik, léeg-léeg ngeen ne Alqudus, Assalaam. Yàlla ne, qul ud'u llaha, waxal ne woo leen Allah, aw ud'u Rahman, wala ngeen woo Arrahman, ayyamma ku mu si tad'u, woo ngeen ko rek, fa lahu, ñeel ne Yàlla, al asmaawu, ay tur, alhusna, yu rafet. Yàlla tur yu bëri moom la am. Ndax am na ci juróom, am na 100 tur yoo xam ne ay turam lañ.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek am na 200 tur ak ñaar, 200 tur ak benn. Yonent bi am na ko 200 tur ak benn. Yonent Yàlla Muhammad am na ko. Dégg walahul asmaul husna. Kon Yàlla am na tur yu rafet. Mu ne wala tajhar, bul biral, bi salaatika sa julli. Ndax saxaaba yi dañ ci daan werante léeg-léeg, ñii di jàng bu baax a baax, ñeneen ñoom di xaw suufeel seen kàddu ba ëpp. Kii ne déedéet, da nga war a yëkkati sa kàddu, kii ne yow li ngay wax moo ëpp. Yàlla nag ne déedéet, léegi yow miy wax bu baax wàññil tuuti, yow miy wax ndànk yokkal tuuti, ngeen tasee ci diggante bi. Kon wala tajhar, bul biral bu ëpp, dégg nga, bi salaatika sa julli, waaye wala tuxaafit biha, bul ko suufeel tam ba ëpp. Wabtaxi, na nga sàkk, bayna zalika ak diggante lool, sabilan yoon. Waxul, waxal ne alhamdu, cant, lillahi ñeel na Yàlla, allasi Yàlla mi nga xam ne tax jàppul wala dan doom, wala mu yekkul nekkul lahu ñeel ko sharikun bokkaale fil mulk, wala mu yekkul nekkul lahu ñeel ko waliyun kuy méngoo ay mbiram, mina zulli si ak suufe suufelu. Wa kabbirhu, na ngeen ko màggat, takbiran ak màggat. Allahu akbar.